Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy maqamatul xariri. Ñu toll ci maqaama mi nga xam ne mooy al maqaamatu al ashira, mooy bu fukkeel bi, arrahbiya, al maqaamatu al ashiratu arrahbiya. Ñu tolloon fi nga xam ne fi la góor gi waxe woon ne man am ku ma seede, ndax bi xale bi rey sama doom, ñoom rek ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom rek ñoom ñoo fa nekkoon. Kon nag mënuma am ku ma seede, waaye nag su fekkee waat rek moo ci des, kon nag may féetale man ma doon ki nga xam ne maa koy wax nan lay waate. Loolu lañ mujjoon a jàng ci bim naan fa anna li shahidun walam yakun samma mushahidun walakin walli nii talqinuhu lyamin. Ne ko fa anna li ndaka la may ñeele shahidun aji seede, walam yakun te nekkutoon sàmma foofee mushahid jenn aji jàkkaarloog ñoom ba muy xew, ñoom ñaar rekk la woon. Walakin waaye nag kon walli nii féetale ma rek talqinuhu ak saxam alyamina ngiñ la. Kon nag may ma man sama bopp ma waatloo ko, nga xam ne maa koy wax ni mu war a waate. Nga fàttaliku ne Abu Saydin déggoon na ne àttekat bi day def mbirum góor jigéen, nga xam ne xale yu góor yi daf leen di bëgg. Loola taxoon mu indi fi doomam ji nga xam ne ku rafet la, ngir bëgg àttekat bi xemmem ko ba mën a jaar ci foofu ba am ci moom xaalis. Moo tax ñoom ñaar pexe yi yëpp ñoo ko lal. Xale bi rëyut doomam, doomi boppam la, moo ko jur, waaye nag da koo def muy kaneen ba noppi mel ni daa rey jeneen doomam joo xam ne kooku ay doomam, ba tax mu wommat ko indi ko ci àttekat bi ne ko kii dafa rey sama doom, te fekk reyul doomam, ndax moom mii mooy doomi boppam ji mu jur, waaye kay da koo indi rek ngir rëbb ci alal, ngir nax ci àttekat bi, ngir dégg gi mu dégg ñu ne dafa bëgg mbirum góor jigéen, te moom xam na ne doomam ji rafet na. Moo tax mu ne ko léegi danga may bàyyi nag man ma sako nan la war a giñe. Fekk ngiñ li ci la pexe yi nekk, ndax cëri xale bi, cëri doomu aadama yi nga xam ne moom la doomu aadama amee, nga xam ne bu cëri rafetee ñu wax nit ki rafet na, yooyu lay waatloo xale bi. Te fekk la mu ci jublu rek mooy àttekat bi gën a gis taarub xale bi, xam ne xale bi rafet na, ba mu gën a dugg ci xolam ngir mu am lu mu ko jaral. Moo tax mu ne ko bàyyi ma rek, féetali ma ma doon ki nga xam ne maa koy giñloo. Li yabina ngir mu bir làkka ñel la ayus duqu ndax day dëggal am yamin wala day nar, mooy day fen. May ma rek may waatloo xale bi, bu ko defee léegi ñu xam wax na dëgg wala waxul dëgg. Àttekat bi fa xaala daal di wax moom àttekat bi wax ne ko wax laxoo ñeel Abu Saydin ne ko waaw anta yow almaliku yaay aji moom li daalika ñeel loolu. Ne ko waaw may naa la loolu. Maxa wajjika ànd ak sa njàqare li almutahaalik li aji tar mooy ashadid alit ni ko ci sa doom ji alhaalik ji aji alku. Mu ne ko waaw may naa la loolu, ginnaaw yow la sa doom dee nga wax ne moom moo rey sa doom, loolu naqar la, kon man may naa la loolu, mën ngaa féetewoo giñ loo ko wax ko ni muy giñee. Fa xaala daal di wax acheikhu góor gi lil xolaami ñel xale bi. Abu Saydin jaakaarloo ko xale bi ngir war koo waatloo, ni ko xul waxal ne wala si giñ naa ci yàlla mi nga xam ne zayyana moo rafetal aljibaaha jë bi turati ci ay leel. Jë doomu aadama mooy fi tiim bët yi, moom lañ tudde ab jë. Su amee leel bu jekk bu rafet, loolu day dolli taaru xar kanamu nit ki. Abu Saydin nag daal di wax xale bi ne ko waatal ci màggu yàlla ne, waatal ci màggu yàlla mi nga xam ne moo rafetal ay jë ci ay leel ba xar kanam yi rafet lool ci ne réew sama doom. Loolu mooy lan?
Fekk lim jibli rek mooy bu tuddee jëbu rafet rek akob leel, te loolu mi ngi ci xale bi, dana tax àttekat bi xelam gën a nekk ci xale bi, mu gën koo bëgg. Ndax giñ moom daawuñ giñe noonu. La mu waroon a wax rek mooy billahi lasi la ilaha illa huwa maa xataltu ibnataka, maanaam waat naa ci màggu Yàlla ci ne rëyuma sa doom. Waaye mu ne ko nag qul waxal ne wala si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne zayyana moo rafetal aljibaaha jëya bi turati ci ay leel ci ne rëyoo sama doom. Waatal rek ci Yàlla mi rafetal ay jë ci ay leel yu jekk te rafet ci fekkee rëyoo sama doom. Fekk la mu bëgg rek mooy bu waxee loolu rek àttekat bi génn ko xale bu góor bi gis leel bi ci jëbi ak taar bi. Waatal ci Yàlla mi nga xam ne wala yoona moo rafetal bët yi bil xawari ci xawar. Xawar nag mooy la war a ñuul ca bët ba ñuul, la war a weex tam weex. Bët peru bët bu ñuul day ñuul, la wër bët ba, la wër per ba nag day weex. Moom lañ naan xulusu bayaatil ayni maa shiddati sawaadiha. Bët boo xam ne la wër peru bët ba day weex tàll, jëmu peru bët ba ñuul kukk, loolu mooy taaru bët. Bët yëpp nag meluñ noonu, am na bët yoo xam ne day xaw a kafe tuuti, am nu mel, waaye bët la ca war a weex bu weexee tàll, la ca war a ñuul ñuul, loolu mooy taaru bët. Mu bëgg ko woon ne xale bi bët yu rafet la yor, naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne wala yoona moo rafetal bët yi bil xawar ci xawar, mooy ca la war a weex weex, la war a ñuul ñuul. Ak naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne wal xawaajiba moo rafetal ay yéen bil balaji ci ak set. Bu ne ay yéen yu set nag mooy yéen yoo xam ne diggante ñaari yéen yi daa set wicc, am espace bu leen tàqale, dañuy wax inqitaawu xaaji bayni. Ba noppi tam karaw gi range, karaw gi nekk ci kaw yéen yi daal di tëdd, daal di def wenn rëdd. Boo xoolee ñi nga xam ne seeni jë melul noonu sax danañ wut luñ ca diw ngir mu def ko. Boo ko seetloo ci jigéen ñi ci seenum toilette léeg-léeg nga gis loo xam ne dañ koy rëdd ci kaw yéen wi, jekkal ko ngir mu rafet, nga xam ne bu doon dëgg noonu, bu meloon noonu, noonu mooy ni mu rafete. Waaye biñ ko amul nag melul noonu, léegi moom nañ ko ñuulal rek, ndax bu ñuulee xañ na ku ko daan doo mën a xàmme ay yéen la wala lu ñu rëdd la. Waaye nag buñ demee ci salon yi fi ñu leen koy defarale noonu ñu koy rëdde ba mu ñuul, daal koy defar ba mu jekk, noona mooy na nga xam ne bu ni ay yéen melee dañ naan rafet na. Loolu nag dana am ñu ko Yàlla binde ñoo xam ne ñoom dañuy mel noonu rek ci bindub Yàlla. Loolu mooy yéen yu rafet. Moo tax mu ne ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal ay yéen ci set, nga xam ne karaw ga du xàññaaral, day def wenn rëdd rek daal di tiim bët bi. Waatal ci Yàlla mi def loolu ne rëyoo sama doom. Fekk rek mi ngi bëgg woon góor gi ne ko xoolal rek xale bi ak yéen yi ni mu rafete. Yàlla wax ne wal mabashimi, waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal mabashim muuñukaay yi bil falaji ci sàkkalu Yàlla. Waatal rek ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yenn muuñukaay yi, yenn bëñ yi ci sàkkalu Yàlla wu rafet woo xam ne bu ñu reyee rek mu taaru, ci ne réyoo sama doom. Li ma waxoon léegi rek, ba léegi rek àttekat bi la bëgg mu seetlu bëñi xale bi ni mu rafetee ak sàkkal Yàlla bi. Naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal wal jufoona mbari bët yi bi saxame ci ràgg. Yàlla mi nga xam ne moo rafetal ay mbari bët ci ràgg. Ràgg gi mooy feebar. Dañu nit ki bu fekkee dafa mel ni ko xaw a feebar bay xool xoolub yërëmtalu boobu nga xam ne day mel ne danga koy ñeewante, foofu la ay bëtam di gën a rafete. Moo tax ma naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yenn mbari bët yi ci ràgg, ci bu nit ki melee ne ko tawat bay xool xooli yërëmtalu, mu ni ay xefam di bindoo, ci ne réyoo sama doom. Naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal wal unu fa bakkan yi bi chamme ci fonnooral, mooy ci yëkkatiku. Arab ñoom xam nañ loolu, maanaam buñ ne laa sa bakkan bi dafa yëkkatiku dañ laa tagg.
Bakkan boo xam ne day sew am cat yëkkatiku ca kaw noonu, loolu moom buñ la ko waxee rek tagg nañ la. Waaye ci arab buñ ne laa sa bakkan bi daa nuur rek tëdd rek xas nañ la, day mel ne doo arab piir. Kon moo tax ma naan ko waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yenn bakkan yi ba mu yëkkatiku, li ñuy wax irtifaa maal istiwa, bakkan boo xam ne day yëkkatiku def lu mel ne cat noonu. Waatal ci Yàlla mi rafetal bakkan yi mel noonu ci ne rëyoo sama doom. Ba tey rek daa bëgg mu xool xale bi gis ne looloo nekk ci moom. Naan ko waatal ci Yàlla rek mi nga xam ne wal xuduudi moo rafetal lex yi bil lahabi ci xonq ba mel ni tàkk-tàkk. Waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yenn lex yi ñu taaru lool xonq ba mel ni tàkk-tàkkal sawara. Waatal ci Yàlla mi def loolu ci ne rëyoo sama doom. Kon mi ngi ko bëgg woon rek ba tey taarub xale bi ci ay lexam. Ne ko waatal ci Yàlla ñi nga xam ne wax suxóora moo rafetal siiñ yi bi chana bi ci ndoxum bañ. Waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yenn ci gémmiñi doomu aadama yi ci seenum siiñ ci ndoxum bañ. Mooy koo xam ne bu reyee rek day rafet. Waaw, loolu lépp lu nekk ci xale bi la mu bëgg mu genni ko ko. Chanab nag boo ko waxee mën naa jaaxal nit ki buñ ne maanaam ndoxum bañ. Liñ ci jublu rek mooy nit ki bu reyee nga gis bëñ yi ni mu rangé la liñ naan diqatul asnaan, ba noppi tam am ay tooy toy, bëñ yi am lu mel ne ay tooy toy, nga xam ne deful rek siiñ mu wow koŋ, waaye da ngay gis bëñ yi ni mu rangaloo noonu daal di rafet ba noppi tam ànd ak ay tooy tooy ci biir gémmiñam. Loolu daal xam naa ñiy wax mbirum rafet daal loolu dañ ko ciy boole moom ci mbirum lu rafet. Léeg-léeg ñu wax yoo xam ne moom day xaw a xorom lool. Kon mooy rek waatal ci Yàlla mi nga xam ne wa suxoora moo rafetal siiñ yi bi chaîne bi ci ndoxum bañ ci ne rëyoo sama doom. Wal banaana ak Yàlla mi nga xam ne moo rafetal al banaana baaraam yi bi tarafi ci xéew, mooy baaraam yoo xam ne day nooy ci ne rëyoo sama doom. Wal xusuuri waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetal al xusuura Sàll wet yi bil xëye fi ci woos. Woos mooy ndigg lu sew loo xam ne rëyul lool. Loolu tam ci taar la bokk, ci taaru bind. Mu ne ko daal waatal ci màggu Yàlla ci ne yii yëpp, waatal ci màggu Yàlla mi def yii yëpp nii ci ne rëyoo sama doom. Waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo def yii nii ci ne inna ni wér na ne man maa xataltu rëyuma ibnaka sa doom ji shahwan ci njuumte wala amdantu ci agari ci ak tay wala jaxaltu te defuma hamatuhu kaangum boppam ma ximdan muy mbar li say fii ñeel sama jaasi. Ñu ne ko waatal ci màggu Yàlla mi nga xam ne moo rafetal yi ci doomu aadama ci ne man kat rëyuma sa doom, du ci njuumte du ci lu ma tey, defuma kaangum boppam mi mel ne sama mbarum jaasi, mooy jëluma sama jaasi rey sa doom. Xam nga yii ma ko waatloo yépp tudd ko jibluwu ci lu dul àttekat bi genn ko yi xam ne nekk na ci xale bi ngir xale bi gën koo neex. Ne ko wa illaa ndéem déet farama Yàlla sànni allahu Yàlla jëf nii sama mbarum bët bil xamash ci boyoor. Xamash mooy donfu basar, mooy gis gu neexut. Xam nga waat ci wàllu yoon, buñ lay waatloo ci wàllu yoon dañ naa la da ngay waat ne maa ngi waat ci màggu Yàlla ne nangam ji defuma ko, te su fekkee maa ko def nag kon Yàlla na ma Yàlla def nangam. Moo tax mu ne ko nag waatal ci Yàlla ne rëyoo sama doom, nga teg ci nag ne bu fekkee maa rey sa doom kon Yàlla na ma Yàlla def nangam, Yàlla na ma Yàlla teg nangam jooju nag bu fekkee maa rey sa doom. Yooyu nag moom ci lay wane contraire rafet rafet yi mu doon wax. Moo tax mu ne ko waatal ci Yàlla ne rëyuma sa doom, bu fekkee maa ko rey kon sama bët yu rafet yii Yàlla na ko Yàlla sànni ci ka amash, te mooy bëyoor nga xam ne day mujj sama gis naqari. Mel ne daal def ne rek maa ngi waat ci Yàlla ne rëyuma sa doom, te bu fekkee maa ko rey kon sama bët yi Yàlla na ko Yàlla lëndëmal. Di wane nag léegi abdaad yi mooy contraire yi yu rafet yi, ndax tuddal na àttekat bi yu rafet.
Lu rafet boo ko tuddee leen nit dana ko gis, waaye boo wëlbati ko wan ko safaan ya ci lay gën a gis lu rafet. Ndax dara bala ngaa gis taaram dañuy wane lu ñaawam teg lu rafetam. Ñaawaay bi da lay gën a wan taaru la rafet. Moo tax mu ne wa illaa ndéem dit bu fekkee man maa rey sa doom, kon farama yàlla na sànni allahu yàlla jëf ni sama mbaru bët mi bila amash ci bëyër, muy ñàkk gis-gis gu leer, muy safaanub lam njëkkoon a wax ci bët yu rafet ya. Te foofu mooy lam waxoon, mooy waa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne moo rafetal wala oyoona bët ya bil xawara ci xawar, mooy la war a weex weex, la war a ñuul ñuul. Tey nag mu ne bu fekkee maa rey sa doom, kon farama yàlla na sànni allahu yàlla jëf nii sama mbaru bët bil amasi ci bëyor, muy ñàkk gis-gis gu leer. Daane waxat di kon yàlla na sànni sama lex bi bi namashi ci tëchet. Namash mooy lu am ay tupp tupp. Te xam nga lam waxoon ci lex ba mooy lex bu xonq ci wal xududul lahib la waxoon. Mu ne nag bu fekkee maa rey sa doom, sama lex bi yàlla na ko yàlla def mu nekk lex boo xam ne day ñaaw, am nuqtu yoo xam ne yu weex leen ak yu ñuul, lex bu am yu tupp tupp mel ne ay picc. Wa turati ci kon sama leel bi bu fekkee maa rey su doom, yàlla na ko yàlla sànni bil jalex ci ak wogu. Wogu leel bu wogu nag mooy loo xam ne jëbi fi karaw gi waroon a tàmbalee tàmbalewu fi, karaw gi daa wogu ba ci digg bopp ba. Léeg-léeg nga gis am nit ñu xaw a mel noonu, ñoo xam ne dañuy am leel bu rëy rëy boo xam ne daanaka seen génn wàllu bopp bépp doo am karaw. Loolu day mel ne taxut mu xaj na mu rafet dëgg-dëgg. Moo tax ma nag bu fekkee maa rey su doom, wa turati kon sama leel bu jekk bi yàlla na ko yàlla sànni bil jalaxi ci ak wogu. Te fekk ba mu tuddee leel ba rafet waxu ji woon loolu. Foofa daf ne woon waatal ci yàlla mi nga xam ne zayyana moo rafetal aljibaaha jéye bi turati ci ay leel, leel yu jekk. Fii nag mu ne bu fekkee maa rey su doom, kon wa turati sama leel bu rafet bii yàlla na ko yàlla sànni bil jalaxi ci ak wogu. Noonu la ko toppee rek. Mu ne kon yàlla na yàlla sànni wa talan yi sama bëñ yu rafet yi, yàlla na ko yàlla sànni bil balaxi ci bénqal. Ci bénqal, bénqal mooy kon sama bëñ yu rafet yi nga xam ne daa weex tàll, yàlla na ko yàlla soppi mu nekk bëñ yoo xam ne day mel ni yu xaw a maanaam xaw a wert, ni bëñ yi liñ naan loolu xawma nañ ko tuddeeti, waaye nuñ koy waxe, waaye bëñ bu am bu weexut tàll am na nuñ koy waxe daal. Hee, man de fàtte naa ko, yàlla xam na ko de, fàtte naa ko de, te loolu xam naa ko bu baax. Maanaam danañ di wax ne kuy naan ci ndoxum Kawlax mi sax mooy gën a yomb nga am ko. Xam naa bu ñëwee sama xel rek naa ko wax. Mi ngi mel ne rek nga ne daal kon sama bëñ weexoon taal, yàlla na ko yàlla soppi mu mel ne lu xall rek, lu xall balaxi ci benqal. Loolu nag kinaaya la def rek waaw. Mu ne kon wa wardati sama lex bu xonq ba mel ne bil bahaari ci gàncaxug bahaar. Mu ne wa wardati kon te sama lex bu xonq bi ma amee woon mu rafet lool, yàlla na ko yàlla def mu mel ne gàncaxug bahaar. Te kon mooy lex boo xam ne xonqutut waaye day mel ne lu xaw a mboq, xaw a soppiku bu baax a baax. Daane bu fekkee maa rey su doom, kon wa miskati sama xetu gémmiñ gi neexe ni misk, yàlla na ko yàlla sànni bil buxaari ci buxaar. Te buxaar xet googu du neex, mooy xasawu, mooy gémmiñ goo xam ne xet gi neexut. Li ñuy wax natnul fam mi mooy xetu gémmiñ, bil buxaari mooy xasawu gémmiñ. Bu fekkee maa rey sa doom daal, kon wa badri sama xarkanam bi leere na weer, kon yàlla na ko yàlla sànni bil mixaaq ci mujjug weer. Mixaaq mujjug weer mooy 15 fan yu mujj ci weer yi nga xam ne day lëndëm. 15 fan yu njëkk yi muy leer rek la misaale xar kanamam bu leer. Mu ne bu fekkee maa rey sa doom, kon sama xar kanam bu leer bi yàlla na ko yàlla sànni ci lëndëmuk weer, yàlla na ko yàlla ñuulal kon. Mu ne wa fiddati kon sama xar kanam bi mel ni xaalis. Bu nee fiddati sax moom lim ci jublu mooy basharatu, mooy deru yaram, maanaam teen bi daal. Mooy wa fiddati sama teen bi rafet lool ba mel ne xaalis, kon yàlla na ko yàlla sànni bil ixtiraaq ci lakk. Kon na yàlla def sama yaram wi lakk, ma ñàkk teen bu rafet bi nga xam ne moom laa amoon. Wa shaahi sama ceeñeeru xar kanam, ni sa leer gi nekk ci sama xar kanam, Bu fekkee maa rey sa doom kon yàlla na ko Yàlla soppi bil idlaami ci lëndëm. Kon naa lëndëm kon. Daane waddawaati sama njekkikaay yi rafete ne potub daa, bu fekkee maa rey sa doom yàlla na ko Yàlla sànni bil aqlaami ci mu sew ba mel ni xalima. Njekkikaay mooy ay toogukaay, mu ne sama toogukaay kon yàlla na ko Yàlla sewal ba mel ne ay xalima. Nga xam ne boo xoolee safaan yi mu wane muy ñaaw ñaaw yi day gën a fésal rafet rafet yi mu njëkkoon a wax. Bi waxee ni nag fa qaala daal di wax alxulaamu ngóor si ne al istilaawu du ma nangoo jaaroo bil baliyati ci musiba, xalaatuma ko. Wal ilaaw du ma nangoo giñe bi haasihil aliyati ci bine ngiñ. Wal inqiyaadu du ma nangoo womatu it lil xawali jëm ci fayantoo, man rëyuma sa doom. Wala al xalifa du ma nangu giñ mukk bi maa ci loo xam ne lam yaxlif mësta giñe bi ci moom ahadun kenn. Ne ko lii nga ma bëgg a waat loo kenn mës cee waat, xalaatuma ko. Ne ko xalaatuma ko, duma ci waat. Ah, góor gi tam lànk moom itam. Wa aba bañ a cheikhu góor gi illa tajriahu ndare da koo guuxal alyamina ngiñ la allati li nga xam ne iqtaraaha fent na ko. Góor gi moom it lànk ne ko da nga giñ rek te lii ma la wax rek ci ngay giñe nag. Xale bi ne duma ci giñ, góor gi ne ko danga ci giñ, da nga waat te nii ngay waate. Xale bi ne ko lànk naa duma waate noonu, loolu kenn mësu ne waate. Waaye wa am raq wa am xara mu wexal la ñel ko juraha góoxam ya. Nee na góor gi wexal xat ay góoxam ne ko faaw rek nga giñe nii. Wala mu yesal dañu talaax yi xottante ba baynahuma ci seen diggante yastairu di tàkk. Nee na xuloo ba dañul di tàkk ci seen diggante, kii ne da nga giñ, kii ne du ma giñ. Wa mahajjatu taraadi te yoonu gërëmante it dañu nee na taira di jafe. Nee na ñoom ñaar ñu déggoo ci dara daal jafe na lool, ndax góor gi nee na faw xale bi dana giñ te noonu lay waate, xale bi ne moom it du waat ci anam gu mel noonu. Waaye nag wal xulaamu mbir moom ngóor si muy xale bi fii dim ni tabihi ci biir ak bañam, ci biir bañ gim naan bañ di bañ naan maa lànk duma giñ ak yu mel noonu. Nee na teewul nag yaxlu bu mi ngi ciy woraale xalbal waali xolub jaraaf ci muy àttekat bi bi talaw wii ci ak lemoom. Talaw wiix mooy semi. Nee na xale bi nag ni muy def naan lànk naag duma giñ ak yu mel noonu, nee na mi ngi ci xaw a semiwaale àttekat bi, di xale yu góor yi wax gondi, mi ngi koy gondiwaale daal, mi ngi def daal geste yoo xam ne mi ngi gën a neex àttekat bi, mi ngi koy gën a bëgg. Waaw, wa yut'imuhu mu koy xemmem loo fi an yu labbihi ci mu wuyu ko, ila an raana jëm ci ba muur na hawaahu sopp xale bi xalaa qalbihi ci xolam. Àttekat bi bëgg gi mu bëgg xale bi ne na mujj na muur ab xolam, xam ba xamatut fu mu nekk. Moo tax mu ne wa àlla ba te sax na bi lubbihi cim xelam. Nee na sax na cim xelam mooy fees na dell am xelam. Àttekat bi daanaka xamatut fu mu nekk ngir bëgg xale bi. Tax na nag fa shawala yombal na laxoo ñel ko alwajdu njàqare la ëllësi la nga xam ne tayyamahu gëlëmal na ko. Nee na àttekat bi nag bëgg gi mu bëgg xale bi lool te xamut fu muy jaar sax ba récupérer ko ci góor gi, nee na loolu yombalal na ko ak njàqare lim ci am te bëgg ci jot te xamul dana ci mën a jotam déet. Moo tax ma ne ak xemmimteef gi itam wattamaaxu ak xemmem gi ëllësi ga nga xam ne tawaxamahoo defle woo na ko, tax na koo deflewu. Nee na loolu lépp yombalal na ko ay yu xallisa ci mu jéem a xettali alxulaama ngóor si, waaye staxlisuhu te mu koy sàkkoo jagoo, waa yunqisuhu mooy mu xettile ko min xibaalati cheikh ci fiiru góor gi, su ma yaqtani suhu topp mu rëbb ko moom. Kon li mu wax ne fa shawwala yombal na mooy zayyana wa sahala, mooy rafetalal na ko, Alxuraan dana waxe noonu, ak yombalal na ko léegi loxo ñeel ko alwajdu taru njàqaral cofeel ne wajdu boobu mooy ashiq, sopp gim sopp xale bi lool, ëllësi li nga xam ne tayyamahu gëlëmal na ko, wattamahu ak xemmim gi ëllësi gi nga xam ne tawahamahu defle woon na ko. Nee na loolu lépp yóbbe na ko nag dañuy xalisa ci mu jéem a xettali alxulaama ngóor si, waaye staxlisuhu te mu koy sàkkoo jagoo. Te loolu mooy wa an yunqisuhu mu xettile ko min xibaalati cheikh ci fiiru góor gi, fexe ba tàqale ko góor gi, suma ginnaaw ba nag yaqtanisuhu mu rëbb ko moom mooy mu jagoo ko. Kon góor gi daal léegi àttekat baa ngi xool num nag mën a nangoo xale bi ci góor gi, Fexe ba lijjanti leen ba tàqati leen, su ko defee moom mu jéem koo féetewoo. Toll naa ci fi ma war a yëkkatee jotaay bi, danañ ci dellusiwaat incha allahu taala. Akay, jërë ngeen jëf.